Lu bees tàq ngi nii, four artisanal multifonctionnel ngir lakk yàpp mbaa jën, moom la leen Yombal Service indil. Su weesoo matériel biñ ko liggéeyee ngir mu bañ a gaaw a xomaat, four bi buñ la koy jaay day ànd ak fourneau jàmbaar. Jëfandikoo ko yomb na. Am na it plateau bu yaatu bu ngeen mën a teg seen ndawal su ngeen noppee ubaat ba mu jekk. Fuur bu noppalee ngi nii ci xew-xew yu mel ni tabaski, tuur mbaa ngeen am ay gan yu leen yendu sil, du ngeen ci am benn coono. Yemul ci lakk yàpp ak jën rek, mën ngeen cee togg seen ceeb, omelette mbaa ngeen frite seen pomme de terre. Li ci gën a neex moo di démontable la, maanaam soo ko jëfandikoo ba pare, wekki ko, raxas ba mu set, ranger ko. Su ngeen bëggee yokk mbaa ngeen wàññi xal bi, yëkkati leen mbaa ngeen wàccee fourneau bi su ngeen tourné manivelle bi. Su doomu taal bi bare, mën ngeen a ubbi buntu fourneau bi, wàññi ko. Bés bu Yàlla dogalee fourneau jàmbaar bi yàqu, mën ngeen ko changer seen bopp, jaratul uti ku leen ko defal. Bu leen fàtte weñ gi mu àndal ngir bañ seen cin mbaa seen pool jege loolu xal bi, ngir bañ mu gaaw a yàqu. Support bi, wéer leen ko ci ginnaaw, teg seen grillage, daa di lakk seen ndawal. Su ngeen bëggee ci four artisanal multifonctionnel yi, woote leen ci 77 525 66 67, 77 525 66 67, def seen commande. Yombal Service livrel leen ko ci anam yu gaaw te wóor. Ak Yombal Service, ku ci sonnati yaa sonal sa bopp.